Mbokk yi, dal leen ak jàmm. Xibaar yi dañ koy doore rek ak mbir mu yéeme mi nga xamante ni démb moom la ñu nemmeeku ci diwaanu Thiès, rawatina foofee ci tribunal bu Thiès, ndax nag ab benn xale bu jigéen boo xamante ne mu ngi toll ci 23 at, moom moo daal di demoon foofee ci hôpital régional bu Thiès, dugg ca maternité ba, mel ni rek koo xamante ni dafa ñëw ànd ak malade wala accompagner benn malade, toog ca salle ba. Waaye nag moom nam fa toogee di waxtaan yëpp, xelam mu ngi nekkoon ci benn liir boo xamante ni ab soxna moo ko jur gannaaw buñ ko defee li nga xamante ni moom moo di césarienne. Moom xale bu jigéen bi nag, bi mu jékki-jékki daal gis ni yaayu liir bi daal dinañ nelaw te itam yeneen malade yi bàyyi wuñ ko xel, boobee jamono la daal di jël liir bi, jël bagage ya fa nekkoon, daal di génne liir bi, daal mel ni koo xamante ni moom moo ko jur. Moom xale bu jigéen bi nag nekk sax ab tailleur ba nga xamante ni génn na yor liir bi daal, ci la ko garde di daal di seetlu ne ko mu ñëw. Bi mu ñëwee nag, ñu laaj ko liir bi, mu ne moom moo ko jur nag, ba mu andi woon wax sax. Gannaaw loolu nag la ñu xam ni que moom jurul kii di liir bi. Gannaaw nag bi ñu découvrir loolu, ñoom garde yi ci la ñu woowee ñi nga xamante ni ñoom ñooy takk der yi, dem ca police bu premier arrondissement, jokkoo ak ñoom ba ñooñu daal di fay ñëw. Ñooñu nag bi ñu ñëwee, fexe nañ daal ba jël xale bi, daal di koy delloo yaayam. Yaayu xale bi sax, gannaaw ba mu nemmeekoo ni dañoo bëggoon sàkki doomam, loolee xawoon na sax yëngal li nga xamante ni moom moo di yaramam. Moom xale bu jigéen bi nag, biñ ko yóbbee foofee ca police bu premier arrondissement bu Thiès, gannaaw l'enquête ya, ñu jébbal ko procureur. Moom nag liñ koy toppee rek moo di daal di sàcc xale boo xamante ni daal mu ngi soog a juddu, waaye itam te sax juru ko. Loolu nag wane rek foofee ci hôpital régional jamono bii nii daal sécurité bi gën nañ ko renforcer rek ngir xool ana ñan ñooy ñëw ngir seet si malade, waaye itam yenn saay dina am ñeneen ñoo xamante ni dañ fay ñëw te seet si malade andiwu leen fa. Ñu àddu rek ci conférence de presse bi nga xamante ni démb ministre de l'intérieur di Sidiki Kaba def na ko, ñëwaat bu baax a baax ci situation bi nga xamante ni jamono bi réew mi mu ngi koy jànkonteel. Moom sax Sidiki Kaba, li mu gën a wax rek moo di moom njiitu réew mi, président de la république, bu dee dafiy jige le 2 avril, processus électoral bi dafay daal di tàmbaliwaat à zéro. Maanaam mën na sax am lépp loo xamante ni daal parrainage la ak yi ci aju, mën nañ ko commencé waat à zéro. Bu ko defee nag, bu boobee, bu dee loolu am na rek ci réew mi, am na ñoo xamante ni jamono bi bokkuñu woon, mën nañ fexe daal ba ñu bokkaat ci liste candidat yi nga xamante ni ñoom ñooy xëccoo lii di réew mi. Moom njiitu réew mi nag, ba tey jii rek ñu ngi ëllëm di naan ana kan moo ko war a remplacer, wala nag kii di Madiambal Diagne nag di def benn gëstu gu yaatu. Moom nag li mu xam ne rek moo di bokkul ak ci charte constitution bi, ndax nag ñoom vacance au pouvoir la ñu wax, maanaam vacance du pouvoir. Loolu nag li ko waral maanaam moo di njiitu réew mi daal di démissionné, génn àdduna mbaa yi ci aju. Waaye nag bu dee du ñett yooyu yëpp daal moom moo am, moom président Macky Sall mën na fee desandi daal ba élection daal di am. Lu ci mënte am rek, moom président Macky Sall tey jii rek ci page Twitter daal dinay xamal ni moom daal le 2 avril dafay daal di quitter poste président de la république, jébbal ko keneen. Ñu bëri nag samp laaj naan ba xam daf koy jox kii di président assemblée nationale wala conseil constitutionnel, ban dogal lay jël ci ki nar a remplacer président Macky Sall. Ñu àddu rek ba tey ci mbirum opposition bi nga xamante ni ñoom démb daat nañuy daje waxtaan waxtaan bu yaatu ngir daal di forcer njiitu réew mi président Macky Sall daal di amal ay élection balaa mu fay jóge, ndax ñoom nag ñëpp ci ñoom lenn rek la ñu xam ne moo di moom président Macky Sall nag, donte lii di mandaawam le 2 avril lay jeex, war na fee mën a organiser ay élection yu nga xamante ni tey jii dina jox lenge yi ki ko war a wuutu ci jàmm ak salaam, comme ni mu ko defee woon ak ki mu wuutu muy président Abdoulaye Wade. Loolu nag nekk daal suggestion boo xamante ni waa ku jigi daal def nañ ko. Ñoom sax jamono bii nii ñu ngi woyal seeni daje ak seeni xeex ngir daal fexe ba élection présidentielle mën a am balaa le 2 juin, balaa le 2 avril bi nga xamante ni moom la ñu jëm. Ba tey rek ci boobee date bi nga xamante ni moom mooy datu élection présidentielle, tey jii itam kuréel gi nga xamante ni ñoom ñoo ëmb ñiy yóbbu ujaay yi ñu aji Màkka daal dañuy signalé ni kat le 2 juin boobu noonu dafay fekk rek maanaam ñii di ujaaj yi di waajal di dem Màkka. Te nag ren ji Sénégal daanaka lu ëpp 10,000 ujaaj daañu dem.
Te loolee nag yaakaar naa mën na xaw a wàññi lii di taux de participation ci élection présidentielle yi ñu jëm ngir tabaat njiitu réew bu bees fii ci réewum Sénégal. War a rek nag laaj gi sampuwaat tukkee ci société civile ak yeneen kuréel yoo xamante ni jamono bi mbiru élection ñor na leen lool. Ñu laaj ba xam date boobee nga xamante ni joxe nañ ko ngir ñu war ci tànn njiitu réew baax na ci situation biñ ko tànnee. Dañuy àddu rek ci mbiru gaal gi nga xamante ni moom moo suux démb foofee ca diwaanu Saint-Louis, 25 nit daal di ci ñàkk seen bakkan, ñenn ñi itam am ci ay gaañu gaañu. Bu ñu ñëwaatee ci yaatal nag, ñu bëri ci ñoom daal daanaka ñii 100 000 la ñuy joxe, ñeneen ñi itam daal di joxe 140 000 ngir daal di dem foofee ca diwaanu Espagne. Gaal googe nag dañuy nemmeeku rek dafa jóge foofee ca diwaanu Joal. Waral nag askan wa nga xamante ni ñoo nekk ci Joal di nakarlu bu baax a baax saa su nekk rek foofee di tefes gi Joal gi daal saa su nekk gaal yi fa la ñuy tëmbee ngir jubali foofee ca diwaanu Espagne. Waral nag ñoom ñuy ñaaxat bu baax a baax ñii di waa nguur gi, waaye itam ña nga xamante ni ñoom ñooy waa marine nationale gën a saytu foofee di bërëb ba nga xamante ni jamono bi saa su nekk dañuy gis ni que ay gaal dafay tëmb, waaye yenn saa ay gaal yu bëri buñ fa tëmbee duñu àgg ba waral ay bakkan yu bëri gaal di ci root. Waral nag askan wu dëkk foofee ca Joal daal di sàkku bu baax a baax nguurub Sénégal gën cee jël ay matukaay. Ñu àddu rek ci mbiru mbër bi ñuy woowee Gris 2, turam dëgg di Maodo Diène. Moom nag tribunal bu Ndakaaru daal dina koy daan 2 atu kaso yoo xamante ni du ko tëdd. Lépp nag mu ngi dooree moom Maodo Diène gannaaw nag mbiru parfum yoo xamante ni sekkoon na ko ak benn jigéen boo xamante ni mu ngi foofee ca bitim réew. Waral nag kooku daal di koy topp ci xaalis bu toll ni ci 2 million. Moom nag xibaar yi li mu xam ne rek moo di daf ko doon menacé de mort ba sax monté ay vidéo yoo xamante ni photo soxna si daf cee bokk. Waral nag soxna si daal di koy yóbbu ci yoon. Moom Gris 2 nag gannaaw ba mu taxawee ca baar ba daal di nay avoué yenn ci ya nga xamante ni ñu ngi ko war doon toppee. Waaye li mu xam ne rek moo di soxna soose dafa daal di jël deram yàq ko ci biir famille ba waral daal ñu bëri di ko jiiñ sàcc. Waral nag moom Gris 2 mu daal di agir noonu ci ay menaces ak yi ci aju. Ca njeexantal ba nag moom nag tribunal ba daal dina koy daan 2 atu kaso yoo xamante ni moom du ko tëdd. Te gannaaw daan ga nag mbër yi itam daal dinañuy àddu ci li nga xamante ni moom moo di situation bi. Ñu bëri ci ñoom rek daal di wane itam ñàkk booloo bi nga xamante ni ñàkk nañ ko booloo ñoom mbër yi gannaaw seen naataango bi nekkoon ci jafe-jafe. Waral ñu bëri waroon teew foofe ca tribunal bu Ndakaaru, waaye ñenn ñoom rek ñoo fa daal di teew. Waral nag kenn ci ñoom ku mel ni Lirou Diane yëkkati ay kàddu ne daal ñoom mbër yi des na tuuti daal ñu gën a booloo, ndax itam saa su nekk rek képp kenn ci ñoom mën na nekk ci ay jafe-jafe, te bu boobaa lenn rek laf koy la fay bëgg mooy ku ko dimbali mu génn fa mu nekk. Moom Gris 2 nag daal dinay ñibbi këram, waaye jamono bi bépp pen boo bépp maanaam dégâts boo xam te ne defaan na ko yoon daf koy jël si mu daal di koy tëdd, ñu soog koo àtte ci yeneen mbir. Ñu àddu rek ba tey ci wàllum yoon foofee ca diwaanu Zac Mbao, benn tailleur lañ fa daal di jàpp daal moom muy def li nga xamante ni moom moo di trafic de drogue. Moom nag ñu ngi ko jàpp gannaaw nag liggéey bi nga xamante ni police mu ngi ko doon def, doon yóbbul ko convocation beneen nit boo xamante ni mu ngi ci gox boobu. Moom nag bi mu génnee, moom nag bi mu gisee auto police bi nag yaakaar ni moom la ñuy topp, waral mu daw. Te saa si nag la ko gaa yi topp nag xam ni kii am na lu nekk ci moom. Biñ ko tegee loxo nag yóbbu ko ca këram, fekk foofu daanaka lu toll ni ci 150 kilogrammes de chanvre indien. Loolu nag moo waral moom mi di métier bi ñu daal di koy teg loxo. Gannaaw enquête yi nag ba mu buuree ñu daal di koy yóbbu ci yoon. Ci kanamu àttekat bi nag moom mii di tailleur bi daal dinay avoué ni que yamba jojee ci ay loxoom la nekk. Moom nag jamono bii nii daal dinañ koy placé sous mandat de dépôt ngir xaar ana ban date la ko àttekat bi war a àtte, waaye itam daan ko daan bi nga xamante ni dinañ ko daan. Xibaar yi nag dañ koy buuree ca diwaanu Ndramé Escale nekk foofee ca Nioro. Foofu nag benn ndaw su am 20 at la ñu fekk daal mu daal di faatu ci teen ba yaram bi sax commencé soppeeku. Moom nag gannaaw 2 fan yoo xamante ni gis ñu ko fenn, ñu ngi ko doon wër. Ci ginnaaw ay wër nag la ñu daal di dem ca teen ba gis ni daal moom Dafa daal di xaru. Moom nag jamono boobee ñu ko fekk foofu daal waral na ñu daal di woo sapeur-pompier, ñoom sax ñoo mujj ñëw génne lii di kooram, waaye itam woo takk der yi daal di ñëw, ñoom itam ñu constaté lii di néewu kooke di xale bu góor boobee daal di toll ci lu jege 20 at. Jamono bii nag ubbi nañ enquête bi pour xool lan moo tax moomee mu daal di dugg foofee. Lu ci mënti am rek, moom xale bu góor bi daal mu gën a ñoo ràññee moom mooy kan, gannaaw disparition bi nga xamante ni waa njabootam daal dinañ ko signalé ñii di waa police. Mbokk yi, li moo gënoon fës tey ci xibaar yi, di leen jox di daje suba ak jàmm ak yeneen i xibaar. Jërëjëf ci ànd bi nga ànd ak ñun seen site bi di Thiès Info.